Ngeen jëf mbokk internet di baaxoo seetaan Sénégal Web, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal. Tey nag ñu ngi suñu entretien jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Cheikh Bamba Dieng, nekk li nga xam ne mooy karimiste, nekk bitim réew di fa def liggéey bu am solo, di yëngu ci wàllum politique. Tey nag moom la ñu jàkkaarloo rek fa seeni waxtaane actualité, rawatina élection yi nga xam ne moom la ñu jub. Gis nañ coow li, bruit yi ci commencé am, Yewwi ak Wallu, ànd bi lan la mën a jur. Cheikh Bamba, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, ma sœur Ami Ndiaye, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal Web yëpp, di remercier sa technicien yu di la sant ci invitation bi, fas yéene seq ak yow waxtaan boo xam ne liñ ciy sàkku rek mooy ñi ñuy déglu ak ñi ñuy dégg ñëpp jële ci njariñ, wala aussi ñu mën ci jàngee dara loo xam ne dina jariñ réew mi. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte lool di jàkkaarloo waat ak yow fii ci Sénégal Web.
Ayco, ginnaaw bi ñu nuyoo Cheikh Bamba rek, mu nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan, bala ñu continuer waxtaan wi rek, suñu maam Abdoulaye Wade rek, démb la woon anniversaire am, faaw ñu ñaanal ko Yàlla nag at yi gën a gudd, gën a law, macha Allah, taas ñu ci ay barkeem ak atam. Ayco, lan ngay ñaanal sa?
Amin, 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 amin. Xam naa rek li ñuy wax rek, maam Abdoulaye Wade, le président Abdoulaye Wade, comme ni ko Sénégalais yëpp di ko woowe saaf quoi, naan l'homme le plus diplômé du Cap au Caire, ñu koy ñaanal une très longue vie accompagnée de santé de fer, parce que président Abdoulaye Wade yàgg ci suñu kanam, yàgg ci réew mi, njariñu réew mi la. Parce que président Abdoulaye Wade dafa dem au-delà du Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne moo ko créé. Président Abdoulaye Wade dafa mës a wax benn phrase bu fameux ne y a du PDS dans chaque Sénégalais, mais man damay wax ne y a du Abdoulaye Wade dans chaque Sénégalais, parce que kenn ku nekk, muy génération bi mu àndaloon ak génération ba ko jiitu woon ak ñun suñu génération future bi yëpp, kenn ku nekk dafay am loo xam ne daf la lié ak Abdoulaye Wade directement ou indirectement. Kon ñu koy ñaanal ci anniversaire bi nga xam ne moom la doon fête démb, Yàlla yokk ay fanam, mu gën a yàgg suñu kanam, gën ko may wér, mu gën a taxawu Sénégal, gën di mën a xelal Sénégal. Ndax fi mu toll Abdoulaye Wade, li mu des rek mooy maanaam li nga xamee ne moom mooy héritage politique am, Sénégal di ci jariñu ay ati ati at ci kanam. Te gëm naa ne ay génération et génération dinañ ñëw di raconter l'histoire du président Abdoulaye Wade fii ci Sénégal.
Macha Allah, mënuñu ci woon ñàkk a dugg rek muy maître Abdoulaye Wade. Dañuy commencer rek, gis nañ ne jamono ay fan ci ginnaaw coowul politique yi bari woon na ci ay liste yi dina dem, ñii seen parrainage dafa ëpp benn, ñii ne parité amul. Tey coow bu politique jugee rek, dafa mel ne ñu bari dañu ne yéen ñi nga xam ne yéen a féete ci wàllum kujje gi, bu seen affaire baaxee ngeen ne liste yi baax na, bu seen affaire baaxul ngeen ne liste yi baaxul. Tey nan nga jàngatee coow yooyu nga xam ne day juddu ci wàllum politique, rawatina liste yi?
Waaw, merci beaucoup Ami. Xam nga coowu politique moom lu yàgg di am ci politique la, mais nag bii pas dafa am lu particulier lu ci am, loo xam ne dafa am benn loi bu ñuy wax parrainage intégral, te ñu instauré ko ci li nga xam ne moom mooy suñu système électoral. Dem ci ay élection nag, dem ci ay élection, jëmaat ci ay élection législative yoo xam ne gisoon nañ que ne élection présidentielle yi passé te ñu def parrainage intégral. D'abord bi mu jàllee, dafa am ay comité international ak CEDEAO ak ñëpp décrier ba jël ay mesures que ne état du Sénégal daf ko war a revoir. Mu ñu bëri gis na que aussi loi bu parfait amul, mais loi bu incomplet am na. Ñu gis que ne ci parrainage bi aussi gis nañ ne règle yi ñu ci tegoon règle yu sévère la woon. Kon su fekkente ne man dama gëm ne que coow yi ci am fan yii nii sukkandiku woon nañ ci li nga xam ne moom mooy code électoral bu wax ne buñ eggee ci àpp sàngam kenn waratul laal li nga xam ne moom mooy code électoral te amul consensus. Buñ fa eggee kenn dafa waratul laal luñ ne woon kenn mënatu ko laal. Bu fekkente ne dafa am koo xam ne dafa juum, li italien yi wax errare umano, bu fekkee dafa am coalition bu juum, que ce soit muy mouvance présidentielle, que ce soit muy opposition, bu fekkente ne bu opposition juumee ñu rëq ndigam, kon bu waa nguur gi juumee aussi dañoo war a rëq seen ndigg, su fekkee yoon a ngi am. Mais nag su fekkee aussi contentieux bu amee te arrangé wul ñi nga xam ne ñoom ñooy parti au pouvoir, ñu ne nañ ut consensus wala nañ ut compromis, loolu aussi du def lu dul aggraver situation bi. Mais quant à coow yi ci nekk tey, su fekkente ne dañu ne dañu recaler listu Yewwi Askan Wi à Dakar, ñu ne dafa am problème de parrainage, de parité ci liste nationale bu Benno Bokk Yaakaar, li yoon war a def, gëm naa ne mooy buñ dee ñàkk ñaar ñëpp ñàkk. Mais tey su fekkee dafa am yeneen liste yoo xam ne dañ leen recalé woon pour les mêmes problèmes, ba pare tey bëgg a trouver un compromis ci ñaari liste yi parce que gis nañ ne ñoom ñaar ñoo am doole.
Kon dafay mel ne que loi bi impartial.
Kon da nga jàpp ne yeneen liste yi ñu arrêté, ñoom it dañu waroon jàll?
Oui, su fekkee ñii, waaw, su fekkee ñii dañu juum te ñu war a rectifier pour ñu jàll. Mais ñi juumoon aussi te ñu recalé leen, dañ leen war a yamale, parce que nous sommes tous des Sénégalais, nous sommes égaux devant la loi. Kon kenn ku nekk dafa war a am àqam ak yelleefam ci mbir mi, ba bu fekkente ne dañuy waxtaan keneen na ñëpp bokk, ñëpp bokk, ñu compétir sainement, kenn ku nekk le meilleur gagne. Su fekkente ne dafa am aussi ñoo xam ne dañu def seen ay erreur, moo xam ci seen ni ñu doon remplir seen i liste la, bu fekkee dañu def seen ay erreur ci ni nga xamee ne ci biir mbirum politique la, erreur yooyu dañ ko war a fay ñoom. Waaw.
Ayco, mi ngi noonu comme jàngat bi nga xam ne jàngat bu am solo boo xam ne def na ko ci liste yi nga xam ne rawatina wàllum parité bi, ndax gis na ne ñu bari nee nañ gisaguñu liste yi ñu jiital jigéen. Aminata Touré la ñu jiital Dakar, liste nationale bi. Gis nañ ne yéen dégg ñu bari dañ naan wàllum kujje gi dañuy mujj jigéen ñi. Lu tax loolu?
Non, mais loolu moom question de casting la, parce que tête de liste moom, ça n'a rien à voir ak affaire parité, parce que tête de liste ni mu nekkee Aminata Touré cette fois-ci, l'autre fois c'était Boun Abdallah Dionne ci élection législative yi passé, si je m'abuse. Mën na nekk tête de liste bu fekkente ne leader charismatique ba fa nekk. Tey jii bu fekkee coalition Yewwi Askan Wi la au niveau national, suñu jiitalul ñoom Ousmane Sonko, mënoon nañ jiital Aïda Mbodj. Su fekkee au niveau du PDS la, suñu jiitalul ki nga xam ne moom mooy Mamadou Lamine Thiam tête de liste, mënoon nañu jiital, je sais pas, Woré Sarr ou une autre femme. Loolu problème mu casting la ci leadership bi nga xam moom moo ko jiit. Loolu bokkul ak parité dara. Parité mooy lan? Mooy li ñuy wax ne buñ teg sexe féminin bu jiitoo, sexe masculin moo ci topp, maanaam góor toppal ci jigéen, góor toppal ci jigéen, wala jigéen toppal ci góor. Kon ñaar yooyu benn la. Kenn waxul que ne par force jigéen nga war a jiital wala góor nga war a jiital.
Xam nañ du force, waaye ñu joxu jigéen ñi seen.
Non, mais xam nga ñun kenn mënuñu
Jigéen ñi mën a jiitu yenn saa yi nag ci.
Waaw, xam nga loolu Effectivement, xam nga loolu ñun waa PDS surtout, ñun kenn mënuñu jàngal jox cër jigéen fii ci Sénégal, parce que pour l'histoire, bu ñuy wax loi de parité tey, kan moo ko instauré fii ci Sénégal?
Jigéen ñi ay gaynde lañ.
C'est le président Abdoulaye Wade. Première femme premier ministre du Sénégal, chef de gouvernement, kan moo ko indi fii? Abdoulaye Wade. Bu ñuy xool ci poste de responsabilité yi gën a clé, ki fi gën njëkk a promouvoir jigéen te dëggal ko, c'est le président Abdoulaye Wade. Kon raison boobu mënul valable devant nous. Waaw, mënul valable devant nous.
Benn message bu ñu doon lancé la rek. Ay coow dañuy dikk ci Cheikh Bamba. Ñu bëri nee naan Wallu ak Yewwi, nan lañ def ba mën a ànd? Ànd boobu lan la mën a jur?
Waaw, xam nga cohabitation boo ko bëggee à l'Assemblée nationale, mooy maanaam ëpp fa majorité, il faut que liste yi nga xam ne ñoom ñoo gën a am doole, parce que élection législative dafa particulier, dafa am ñaari façon élection ci biir élection bi, mooy maanaam dafa am liste bu ñuy wax liste majoritaire ak liste nationale ak liste proportionnelle yi nga xam mooy am ci département yi. Pour que ñaari coalition yooyu mën a ànd, li mu leen mën a jural mooy maanaam seen électorat conscient que ci nekk pour ñu indi cohabitation devant une grande coalition comme Benno Bokk Yaakaar, il faut que ñu am alliance. Alliance boobu nag bokkul ak fusion. Tey Wallu ak Yewwi jaxasoo wuñ nekk benn liste, mais dañoo lëngoo pour kenn ku nekk xam nga fa sa moroom ëpp doole, nga yaakaar ne fii sa moroom moo la fa ëpp doole, nga apporteel ko fa la nga am, moom it mu apporteel la fa nga gën a fort. Loolu lim ñu mën a indil mooy maanaam bu fekkente ne lépp li nga xam ne Sénégalais yi ñoo ngi ko doon won te di ko wane ci échéance yi passé dëggal nañ ko, mën nañ am majorité à l'Assemblée nationale. Te su ñu amee majorité à l'Assemblée nationale, mën na résoudre ak cohabitation boobu ak gouvernement bu Macky Sall. Mën na indi ci Sénégal ñaari mbir: mën na indi que transparence ak gestion bu baax, mais mën na indi aussi blocage boo xam ne Sénégal moo ciy perte. Kon couteau à double tranchant.
Mën na doon gagne, mën na doon perte.
Oui, pour le Sénégal. Pour les politiciens moom, kenn ku nekk parti politique boo formé, vocation bi nga ko defal mooy maanaam conquête du pouvoir. Kon kii nga xam ne dafa teg parti politique am, li mu bëgg mooy gagner, nekk dem au pouvoir. Mais bu fekkente ne c'est dans l'intérêt général, Bu fekkente ne am nañ maturité wala suñu démocratie am na maturité bu toll ne exécutif bi war a jàkkaarloog législatif boo xam daf koy opposé, dina permettre que ñu mën a am vraiment contrôle bi nga xam ne moo war a am ci Assemblée nationale. Mais dootuñu am assemblée mécanique, majorité mécanique boo xam ne bu président ne ticho ñu ne ko yaaramu kàlla. Waaw, loolu rek la ñu mën a indil.
Ayco Cheikh Bamba, ba tey moom la ñu jàkkaarloo, muy Cheikh Bamba Dieng, doon responsable politique fi nga xam ne mooy, mën naa ne la karimiste la, mi ngi ci ginnaaw maître Abdoulaye Wade. Dañuy dikk ci Cheikh Bamba bitim réew, immigré. Gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne jaar na ci Sénégal, corona bi, yenn guerre yi nga xam ne am na ci yenn réew yi, in jafe-jafe yoo xam ne jural na ko Moodu Moodu yi. Yenn saa yi nga gis yenn vidéo yoo xam ne Moodu Moodu yi dañu koy dund ay jafe-jafe bitim réew. Lan nga mën a dellu si ci taxawaayu Moodu Moodu ak nan la leen état war a mën a taxawoo ba nga xam ne duñu sentir mukk ne nekkuñu seen réew, rawatina yenn jafe-jafe yi ñuy dund?
Merci beaucoup, Ami Ndiaye. Question bu sensible. D'abord, émigration rek nekk lu sensible, loo xam ne dafa metti. Nattu yi gën a metti ci àdduna, gëm naa ne tukki bàyyi sa njaboot ginnaaw ci la bokk. Boo ci boolee nag fekk contexte boo xam ne yow da nga fa ñëw ci àdduna ak fii mu toll, comme ni nga ko waxee noonu, benn njombe bu toll ne mbas mu toll ne coronavirus jaar fi, bloqué àdduna bi yëpp, kenn xamul fan ngay bàyyi sa bopp. Ñu génn ci, gis ne dañoo war a demaat ci relance pour commencer waat les activités. Ñu gis guerre bu metti bi nga xamee ne am na ci Ukraine ak Russie, mu commencé waat dugal ci àdduna jaaxle goo xam ne mën na indi crise boo xam ne xamuñu kañ, xam nañ kañ la tàmbali, mais xamuñu fan lay yem. Loolu immigration daf koy booleeg suñu ay problème yoo xam ne dañ ko depuis l'éternité ñi ngi ànd ak moom, mooy maanaam jafe-jafe yi ay mbiru kayit, jafe-jafe yi ay dëkkuwaay, jafe-jafe yi fa ngay nekk di fa liggéeyee, jafe-jafe yi ñi nga bàyyi ginnaaw, ban interprétation ak lan la ñuy xaar ci yow. Loolu nekk ay cas yu critique yoo xam ne lim ñuy mën a indil mooy ñu xam ne que immigration lu metti la, mais ku tukki ku nekk li nga bëgg mooy ñibbisi. Te Sénégalais, Yàlla daf ñu defal, nous les émigrés, fu ñu dem lu baax lu ñu gis, lu baax lu ñu xam, bugguñu ko fenn, yéenewuñ ko fenn fu dul Sénégal. Loolu nag li ñu ci état mën a accompagner mooy accompagner ñu par vraiment une diplomatie forte. Li nga xam ne moom mooy question wu papier yi wala relation yi wala accord yi wala traité yi nga xam daf koy signé, mu koy waxtaanee ak ay doomu bitim réewam, jiital leen ci li nga xam ne moom mooy seen combat, parce que soxla balaa ñor kenn ñor borom. Balaa ngay xam dëgg-dëgg lan la Cheikh Bamba mi ne à l'extérieur soxla, Cheikh Bamba moo la koy gën a xam, moom mi koy dund. Kon il faut que nga intégrer ko ci loolu. Et puis aussi les émigrés am culture di jege institution yi nga xam ne ñoom ñooy institution sénégalais, comme les ambassades, les consuls, di mën a ñooñi aussi di xam ne ñii ay Sénégalais la ñuy nekk fii, di remplir seeni conditions yi, maanaam bu dee carte consulaire la wala leneen, nga ciy def la la war. Bu fekkee ay association, ay daayira daf fa nekk, nga intégré ko, nit ñi xam la, nga xam leen. Bu ko defee intégration boobu noonu, seule l'union peut faire la force. Man gëm naa ne loolu rek mooy mën a résoudre un problème yi nga xam moom la ñuy dund.
Ayco, macha Allah, comme ni mu ko waxee rek ci suñu jàmbaar yooyu nga xam ne dañu bàyyi seen réew, nekk partout dans le monde, lépp rek ngir lu avancer le Sénégal, lépp ngir lu dimbale seen réew, ndax nee naa la jom mooy tukki waaye fulla mooy ñibbisi. Bu ñu nekkee biti réew, amaana rek lu ñu indi Sénégal moo leen tax a jóg. Waaye gis nañ ne politique bi dañ ci dugal seen loxo bu baax. Li nga xam ne mooy internet bi, dafa mel ne ñoom dañu ko occupé. Tey boo duggee Facebook di nga gis seeni live yi ñuy def. Mën naa ne la daal dañuy participer bu baax a baax a baax ci politique u Sénégal, rawatina nag waa ndawi Ousmane Sonko yi. Daa mel ne nag ci côté Ousmane Sonko lañ gën a kii. Ay coon nag ngay wax ci ñi nga xam ne immigré yi nga xam ne ñi ngi ci langue politique bu baax, rawatina ci internet bi.
Merci beaucoup, merci beaucoup. D'abord politique, intégration boobu noonu ak participation boobu, émigré yi dañ ko commencé d'abord ci panier ménagère bi, maanaam ci kër yi, ci famille yi, parce que nag premier partenaire au développement du Sénégal, ce sont les émigrés, ndax kër yi bëree bëree bëri ak dëkk bi, lu bëree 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 bëri li fi soppeeku te fiy dox te fiy dund ba léegi, lu ci bëree bëree bëri émigré yi ñoom ñoo ci dugal seen loxo. Ku bokk nag ci li lay dundal te puis bokk ci am réew, nekk ab émigré dem tukki, mais dafa war a dugal par la force loxoom ci li nga xam ne moom mooy politique bi, parce que ki lay diriger yor sa réew, mais réew moom yor yow la ko yoral, parce que ci nga bokk et puis sa njaboot moo fa nekk. Kon da nga war a mën a prétendre bokk ci ñi nga xam ñoo ko, surtout nag nga am expérience. Il y a du tout dans les émigrés sénégalais.
Branche boo fi jël ak loo fi mënti jël, xeetu xam-xam moo xam ci lu mu mënti doon, boo xeelee ci ñi ko gën a xarañtu ci bitim réew, ci si doomu Sénégal am na ci.
Macha Allah.
Kon ñooñu war nañu mën a dugal seen loxo ci politique gu Sénégal. Mais nan lañ ko ciy dugalee? Est-ce que comme nii nga wax nii dugal ko à travers des live yoo xam ne ay live constructif la wala ay live destructif? Li mu bëgg a wax foofu mooy ñi nga xam dañuy def ay live, ñu di leen di seetaan ci Facebook wala YouTube wala leneen, te live yi boo ko seetaanee gis ci bon di dévoiler ay secret jàmbur, wala di def ay xulo, wala ay attaque personnelle, wala ay attaque confrérique, wala ay attaque religieux yoo xam ne yow ci ñi ngi koy def, benn prétexte rek nga ci am mooy sori naa, gëm naa ne kenn mënuma laal fii ma nekk. Loolu ça n'a pas de sens. Man gëm naa ne lâcheté la loolu. Li nga xam moom mooy importance bi kay mooy ngay def live yoo xam ne live yi ku ko déglu aussi xam ne yow mii que tu donnes des solutions, pare nga pour indi idée boo xam ne bu ci Sénégal sukkandikoo mën na jàll. Mais bu fekkee règlement de compte nga koy defee wala propagande nga koy defee rek, parce que su ma saaga quelque temps mën naa siiw, te su ma siiwee bokk ci. Bon, je ne sais pas nan lañ leen mën a tuddee sax, xëy na.
Ñoom daal nañu siiw rek.
Waaw, exactement. Xam nga siiw nag, Wolof daf ci waxoon ne du jàmmi borom.
Du jàmmi borom.
Waaw.
Bëgg a ñëw sa réew di xalaat bu ñëwee loolu nga fiy fekk.
Exactement. Et puis bëgg a ñëw sa réew ba pare, soo nekkee à l'extérieur yaa ngi ci live yoo xam ne xëy na saaga wala leneen nga ciy def, te sooy ñëw sa réew boo wàccee, kenn dootu la dégg, sa téléphone sax doo ci connecté wu fii ngay ñibbi, parce que ragal ragal nga ne suñ xamee ne yaa ngi fi nga dem fanaani fu la caabi féete ginnaaw. Loolu def lu leer, wax lu leer, loo xam ne soo ñëwee di dox librement la tête haute daf ko gën.
Macha Allah, muy message bu am solo boo xam ne Cheikh Bamba joxe na ko. Amaana ñi nga xam ne ñooy way tukkikat yi dinañ cee bàyyi xel bu baax. Waxtu wi ñu cëral li ci des bareetul, waaye Cheikh Bamba, boo nekkee bitim réew di dégg Sénégal yenn ñaawteef yi, di dégg Sénégal rey nañu kii, agressé nañu kii, ndax nan la lay def, rawatina fan yi nga xam ne mën naa ne la benn semaine ñu rey ci trois personnes, xaw ma quatre personnes, yenn jafe-jafe yoo xam ne ñu bëri na insécurité la, ñii ne jikko yi ñoo yàqu, nan nga jàngatee problème yi nga xam ne mi ngi am Sénégal, rawatina ci wàllum rey faat bakkan?
Merci beaucoup, merci beaucoup Ami Ndiaye. Da nga may jox occasion vraiment ñu mën a ñaawlu ba fa ñaawlu yam fee yi nga xam ne ñi ngi koy dégg, te lépp lié à l'insécurité. Insécurité nag suñ ko waxee, du attaque buñ jëmale ci service de l'ordre wala yooyu, parce que service de l'ordre dafa am beneen liggéey bu bokkul ak garder nit ñi rek. Am na yeneen liggéey ak yeneen mbir yoo xam ne ñoom à chaque fois ñi ngi ci di ci bay seen waar avec leur moyen de bord. Mais insécurité dafa bari facteurs yu koy déclencher. Tey ji dundu gu cher, ñàkk liggéey, chômage jeunesse bi, bombe à retardement yooyu, grève yi ci école yi, grève yi ci feneen, loolu yëpp dafay dem ba à la fin rancune ak mécontentement yooyu nit ñi di cumuler, day dem ba nit ñi à la fin dañuy sonn sonn boo xam ne benn par benn yi révolté wu ñii. Bon, amuñu solution, dañuy foog ne agressé wala sàcc rek moom moo leen ciy dugal. Nervosité boobu moom mooy animé ñu bari ba ñuy def ay kii yoo xam ne sax nekkul woon sax seen jukko.
Seen jikko.
Mais ils sont poussés à l'extrême. Loolu nag li koy def mooy maanaam politique de sensibilisation, de communication, mais surtout politique de partage boo xam ne du rek ci état wala gouvernement, mais ñun Sénégalais yi ci boppam, habitude bi ñu amoon ci di bokk, habitude bi amoon ci foo yendu.
Ndax loolu taxul nit ñi ragal? Ndax loolu tax nit ñi ragal? Tey da ngay am gan sax, yaa ngi xool ba xam gan gi nan la war a dikkee.
Waaw, mais effectivement, parce que fi mu toll foog nit ñi ragal, parce que xam nga lu tax nit ñi di ragal? Parce que ñoom maam amuñu woon kii. May wax ak yow di xalaat ne yaa ngi may enregistré. Pare xalaat ne war nga mën a siiwal suñu conversation privée man ak yow. Valeur yooyu nga xam ne dañu ko inculqué woon bi ñuy nekk à bas âge, bu fekkee dañu perte loolu, léegi dañuy dem ba à la fin kenn wóolatul kenn, kenn ñemeetul kenn. Léegi nag su dee kenn ñemeetul kenn, kenn wóolootul kenn, ñaar ñu daje rek, lu leen boole dafay yomb. Te pour des questions banales ngay gis que ne kii dañ ko rey ndax 100 francs, kii dañ ko rey ndax 1000 francs.
Ba ci dañ ko rey ndax xew.
Exactement, dañ ko rey ndax xew. Xew, xam nga loolu ah.
Loo xam ne du dara.
Te nu muy mettee fii nii ci nga ñëw dégg, nga ñëw Sénégal gis loolu, wala nga koy dégg Sénégal boo nekkee bitim réew, mi ngi gën a metti ci boo nekkee bitim réew. Nekkoo ak sa famille, dégg na rey nañu un Sénégalais. Da vraiment douleur bi dafay doublé wu ci yow, parce que doo mën lu dul taxawu ko ci ñaan, doo mën lu dul ci ñu laaj luñ koy rapatrier nga def ci sa participation. Mais lépp a ngi commencé fii. Loolu nag dafa laajaat que ce soit kilifa diine yi, que ce soit kilifa caada yi, que ce soit non gouvernant, que ce soit même la population, ñëpp Taxawaat benn taxaw seetlu, duggaat ci suñu ruq mën a kan xool ba xam nan la ñuy mën a def ba Sénégal amaat stabilité bi nga xamee ne moom la amoon.
Ayca, macha Allah, Cheikh Bamba, message bi nga xam ne jàllale nga ko ci am na solo trop, ndax nee naa la am na loo xam ne dama naan jikko yu yàqu la moo waral yenn yi di am, ndax Sénégal ku ko xam-xam ne réewu teraanga la, réewu jàmm la, loolu la ñu xam. Cheikh Bamba, waxtu wi ñu cërale woon li ci des bareetul. Dañuy dikk ci rek ci Tiwaawoon, li nga xam ne am na ci hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh, amoon na fi nga xam ne mooy Linguère, dellu amaat fa ay bébé yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, 11 bébé yoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan. Gis nañ président Macky Sall dem na fa, ministre bi yoroon wàllum santé Abdoulaye Diouf Sarr wàcce nañu ko, fal kaneen. Tey nga jàpp ne loolu mooy solution bi?
Waaw, xam nga, wàcce le ministre, couper une tête, gëm naa ne pour apaiser tension mën na nekk une solution, mais solution momentanée rek la mën a doon. Bu ñu wax yenn saa yi ñu ne négligence, suñu waxee yenn saa yi les professionnels du métier ne ñoom manque de moyens pour mën a def seen liggéey comme ni le faut, suñu infrastructure des fois bëri ay manquements. Kon dafa bëri ay problèmes yoo xam ne ñoom ñooy dajaloo ci benn mbir, au-delà de nag li nga xam ne accident, parce que accident aussi des fois dafay am. Accident aussi des fois dafay am, mais loolu yëpp man gëm naa ne lan mooy nekk solution mooy redoubler nos efforts sur tous les plans. Su fekkee problème mu infrastructure yi la, infrastructure yi buñ koy defarati, ah, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a saytu ni ñuy defaree infrastructure, ñu saytu ko ba mu egg. À partir de autorisation de construction ba egg fa mu war a egg. Personnel bi aussi ñu gën leen a tàggat ba ñu am qualification bi nga xam ne moom moo gën a war ci bérébu fajukaay yi, tàmbalee ko ci pédiatrie yi ba ci fa ñuy kii mag ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk ay mag ci Sénégal. Boole ci nag aussi Sénégalais yi am culture xam que ne wér-gu-yaram, système sanitaire bi ñu am, comme ni ñu amee système éducatif, dañ ci war a defaat ak taxaw seetlu, xool yeneen modèles yi nga xam ne ñi ngi koy def ci yeneen réew yi te muy réussir, ñu def ko te muy réussir. Parce que léegi aussi vraiment ak jamono ju metti yi, bëri na ñoo xam ne feebar dem, waxuma la sax dem faju ji, mais duñ sax ñemee dem, ndax xam nañ ne balaa ñoo egg fan jëm duñu faju, parce que seen poos loolu nekk fa.
Moo tax internet bi yëpp yaa ngi gis chaque jour ay social, social, social yu dul jeex, ndax bëgg a faju mu tëla.
Exactement, parce que bu fekkente ne yow leer na la, yow fii boo ñëwee, yow nekkoo priorité bi, yow mi feebar, maanaam être humain bi nekkul priorité bi, mais li nekk priorité bi moom mooy xaalis bi nga xam ne moom ngay war a fay, y a problème. Social c'est bien beau, lu baax la. Téléthon c'est bien beau, lu baax la, mais mënuñu defal toute une population des téléthons. Kon ñu revoir système bi. Gouvernement bu ci defee ay effort la mu ci mën a subventionné, li ñu mën a jaar à travers les mutuelles, li ñu mën a jaar ci yeneen secteur, mais ñu organiser ko d'une manière boo xam ne personnel sanitaire bi aussi dinañ gis seen bopp ci protection, dinañ gis seen bopp ci am benn formation boo xam ne surveillance bi aussi ñu teg ko ci, parce que boo formé nit ki, teg ko ci structure bu adéquate, mettre ko dans des conditions de bien travailler, laa nag moom bu utiliser négligence am wala leneen, bu boobaa aussi, bon, à chaque peine il y a une punition.
Ayco jaajëf, ayco jaajëf Cheikh Bamba Dieng, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu tey fekk si gi nga xam ne fekk si nga koy rek fii ci Sénégal web. Yaakaar naa fii moom sa kër la.
Waaw, merci beaucoup Ami Ndiaye. Waaw, fii sama kër la, mais mënuma jeexal sans que ma remercier et puis invité la ci fi nga xamee ne moom mooy sama fierté nationale, muy Colom Fall, parce que xam nga man moom, waaw, xam nga man moom mënu ma wax dara te jiitalu ma ci Colom, jeexalewu ma ko ci Colom, parce que dama bëgg Colom sama xol, parce que Colom mooy sama lépp. Waaw, Colom aussi, comme loolu nga wax noonu, on a de beaux projets vraiment, on a une administration, on a une population boo xam ne ñoom ils sont prêts à contribuer pour que ñu def li nga xamee ne moom mooy Colom ba mu nekk modèle wala référence. Kon damay commencer rek di la remercier, di remercier sa technicien, di remercier waa Sénégal Web, di leen ñaanal, mais di ñaanal waa Colom jàmm rek, Colom jëm ci kanam ah.
Amin, amin. Merci. Amin, amin. Colom moom man it duma ko fàtte mukk, ndax ñëw naa fa. Sa su ne Colom rek sama xel di day dem ci Cheikh Fall, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, sa yéexe ñu sa malaakam yërmande teeru ko ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu waa Colom yëpp, di nuyu Serigne Saliou bi nga xam ne bu image yi yanjee rafet moom la. Cheikh Bamba, yooyu dama lay sant bu baax, di la gërëm. Dëgg Yàlla, nit ku baax nga, nit ku jàpp ci Sénégal Web nga. Maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la jaajëfal bu baax. Mbokk internet yi, ba beneen yoon, incha Allah.